Jërë ngeen jëf mbokku internet 313 digital, nuyu na leen bu baax a baax, di am mbégte di ànd ak yéen ci lépp lu ñeel wàllum actualité. Alors dana wàcc ci terrain bi, ñëw fi nga xam ni moom mooy fii ci marché Petersen pour xool rek sénégalais yi nekk fii di fi daan li nga xam ne nag moo di seen doole, ban jàngat nañu mën a def ci sortie bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko daal dina koy amal nag démb. Dikk bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllum actualité. Dégg ngeen aussi kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko si ñi nga xam tey ji ñoom ñoo laale ci li nga xam ne nag moo di as kopparu Sénégal. Naka noonu aussi moom Ousmane Sonko ci ay kàddoom ba tey dikk na bu baax wax dina xamal ni amul kenn rek ku mën a déstabiliser li nga xam ne nag moo di réew Sénégal. Mu nekk ay question yu bëri yoo xam ni moom Ousmane Sonko daal dina koy junj nag démb. Moo tax nu daal di wàcc si terrain pour xool ana lan mooy doon réaction sénégalais yi ci boobule sortie bu premier ministre Ousmane Sonko. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Aline Ngom.
Nan nga mën jàngatee sortie bi nga xam ni premier ministre def na ko nag démb, Ousmane Sonko?
Ah, pro de fi mu toll nii moom, wax dëgg fa Yàlla, ñun moom amuñu luñ koy wax malgré lam ñu digoon ñëpp gisaguñ à 100 %, waaye nag am nañ yaakaar que ni nañ ko def au maximum quoi. Waaw, dem wax dëgg fa Yàlla déglu nañ ko, mais ay kàddoom rafet na trop trop trop. Te ñun wax dëgg fa Yàlla ku mel ni Ousmane moom war nañ ko yàgg am quoi par rapport ak bu njëkk, ndax bu njëkk moom ku ne xam na ni wax dëgg fa Yàlla waa ji li mu fi bàyyi, du ma tudd turam, mais li mu fi bàyyi métti na, doy na waar, doy waar goo xam ne régime bi fi toog nag ñoom duñ def lu dul encouragé leen, doole leen, xam ne population bi ñoo leen fi teg te ñoom aussi population bi lañ fi nekkal, waaw.
Alors ci biir kàddoom mi ngi nuy xamal ni nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon, képp ku laalee ci li nga xam nag moo di àllu askan wi di nga ko goxtuwaat, nu koy woowee li nga xam nag mooy opération gox. Nan nga mën jàngatee aussi kàddu googu?
Ah, loolu mënut a ñàkk ndax parce que gars yi li ñu jël dafa bari. Sénégal fi mu toll nii bu méttee à cause de ñoom la. Gars yi fi mu toll nii banque boo dem fi mu toll nii boo fa bëggoon 10 millions fi mu toll nii pour l'instant nii dañ la koy dagg-daggee. Kon loolu mooy dëkk bi amatul xaalis. 10 millions bu njëkk na nga daan dem ci banque ñu compter liquide, mais fi mu toll nii boo demee dañ naan la trois, dañ naan la dañ la koy dagg-daggee. Xam nga loolu doy na waar. Moo tax dëkk bi fi mu toll nii kenn mënta wax lépp daal, waaye wax dëgg fa Yàlla doy na waar daal, waaw.
Alors nu war a amal li nga xam ne nag moom la ñuy woowee Set Setal national. Moom premier ministre dina xamal dina wàcc si terrain bi ànd ak président Diomaye. Yéen ñi nekk fii ci marché Petersen, nan ngeen di waajee li nga xam nag moo di journée boobu?
Waaw, ba le premier moom suñu le premier la, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñun wax dëgg fa Yàlla amuñu ku dul pro, amuñu ku dul président Bassirou Diomaye Faye. Kon malgré ñoom bu ñu joxee seen idée pour suba le premier bi, incha Allah ñun nag duñ def lu dul fekk si leen ko. Waaw, ñu ngi xaar daal ba suba ñu ànd ak ñoom nekk ci liggéey bi quoi, incha Allah.
Pare ngeen pour wàcc ci terrain bi?
Ah, bien sûr, loolu kay wax ju yàqu la, waaw.
Mais daa mel ni aussi yéen ambulants yi nekk fii yéen a ngi say jafe-jafe yu metti.
Waaw, ñu ngi woon ci ay jafe-jafe yu metti sax, ndax parce que munoo nekk mënuñu nekk ay doomu réew mi, nekk ay sénégalais, yor carte d'identité nationale du Sénégal. Ñun fu ñu lal tax daf ñuy të, mais étranger bu ñëwee dañ koy jox mu lal, kenn du ko wax dara quoi. Pousse-pousse lañ fay teg, ñun bu ñu tegee table ñu bëgg ñoo xatal. Te pourtant projet bi juste début ba jusqu'à la fin ñun ñoo ko porté, ñun ambulants yi. Gée nañ ci part de am nañ ci benn part de responsabilité bu rëy buñ ci gée, waaw. Ndax man gis naa si ñoo xam ne seen bureau de vote dañ ko mujjee changé ngir rien que ngir voter Dakar. Ñoo xam ay villageois lañ, ay ambulant man lañ, ngir rien que ne ngir voter Dakar, ngir mën a voter waa ji. Waaw, waa ji daal li ñu koy ñaan ñun ambulant man yi nañu gestu daal. Waaw, sonn nañ trop nag, mais nañu gestu quoi, waaw.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ziar nañ Ablaye, ça va.
Ça va, alhamdulilah. Alors Abdou Aziz, nu ñëwoon ci li nga xam nag mooy ci terrain bi pour xool lan mooy doon seen réaction ci sortie bi nga xam ni moom la premier ministre amal nag démb. Nan nga mën jàngatee kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko yëkkati na ko?
Waaw, lu ma si mën a jàngatee bari na, parce que patriotes yi moom ak sympathisants yi moom namoon nañ ko torop, yàgg nañ di xaar kàddoom, mais et puis kàddoom fi mu ko waxee tamit am na solo. Xëy na période bu nekk rek ak temps bu nekk ak ni mu ko war a waxee. Bon, dëgg-dëgg Yàlla liñ leen sas ñoom ñu ngi si, mais ni ko sénégalais yàkkamte ak nuñ ko bëggee mënul demee noonu. Te ni mu ko waxee tamit noonu la, comme liñ leen sas ñoom lépp ñu ngi si. Ba ñun lu ñu war rek mooy ñu taaxirlu pour ñu toog xaar leen, may leen temps ñoom ñu continuer lu ñu warloo ak ñun.
Comme askanu Sénégal ñoo leen dénk, te askanu Sénégal googu lañ am la ñu warloog ñoom, bon dinañ leen rendre compte incha Allah. Comme loolu la ñu wax, ñu ngi toog di xaar loolu. Dëgg dëgg Yàlla, moo tax sortie bi daal neex nañu torop, am na luñ bëri luñ ci jàngat. Dëgg dëgg Yàlla, franchement ñu patienté, def ndànk, parce que xam nañ ne réew nee nañ kenn nit du ko liggéey. Li mu wax ne ñun ñëpp ñooy booloo liggéey réew mi, bon ñun ñëpp nañ àndandoo liggéey réew mi daal. Dëgg dëgg Yàlla, loolu lañ ci jàngat, te liñ ci jàngat daal bari na daal trop trop daal.
Ban jàngat nga mën a def aussi ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jagleel ko ñi nga xam tey jii dañoo luubal askanu sénégalais yi? Am na ñeneen ñoo xam ne sax ñu ngi wax génn nañ réew, am ñeneen ñu naan ñu ngi fii. Nan nga mën jàngate aussi kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci côté boobu?
Waaw, loolu moom comme sàcckatu ganaar gi mooy sàcc ganaar, ñu tëj ko prison, mu yàgg fa trop, mun faa diiree temps bu yàgg te kenn du ko àtte. Bon, ki sàcc ay milliards, normalement war nañoo mën a gaaw saytu ay mbiram ba askan bi mun ko jëriñoo, parce que lu ñëpp bokk moom, yaakaar naa woykat bu mag boobu da ko woy ba ko fa la tudd. Bon, li ñu moom nañ ñu ko delloo si, li nga xamante ne moom lañ warloog askan bi ñu bàyyi leen ko. Xam na ne lépp daal loolu la Yàlla dogalee daal. Ñu liñ ñu war a jox, ñu jox ñu ko, parce que ñun loolu la ñuy xaar si ñoom. Parce que réew mi ku nekk xam na ne métti na torop, métti na torop, foo ko natt weesu na ko. Nit ñi mënatuñoo xaar dara parce que métti na torop, te suñu xaalis askan bi lu ñëpp bokk, ay yenn pàcc si askan bi jël ko téye ko di ko jëriñoo, loolu kenn war ko seetaan. Bu ñu lu ñu ñor daal mooy bu ñu sañoon ñu delloo suñu alal jiñ moom, ñu bañ si sonal kenn, bañ a teg kenn fitna, mais li nga xamante ne ñun ñoo ko moom, ñun askan bi, nañ ko delloo askan bi ba mu mat sëkk daal. Waaw, loolu la ñu xaar si ñoom.
Moom aussi si kàddoom mu ñuy xamal ni amul kenn ku mën a déstabiliser li nga xam ne nag moom moo di bile réew, di mettre en garde ñi nga xam tey jii ñoom ñoo faree si opposition bi. Kàddu yooyu aussi nan nga ko mën jàngatee?
Waaw, parce que loolu dañuy fàttali ko rek ci nguur gu fi jógee, Macky Sall daan na ko wax ne kenn mënu koo tiital, kenn mënu koo xupp, kenn mënu koo yëngal. Te bon li mu wax noonu tamit lu ko sukkandiku fu leer nañ pour mu wax ko. Réew mi nag waxkat yi bari na, yàqkat yi bari nañ, mais ñoom nañ focus rek si liggéey biñ nekk. Ñu ngi ci nekk, nañ ci focus, xam ne ne tôt ou tard incha Allah résultat dina génn comme ni mu ko waxee. Ñun moom amuñ lenn luñ leen di xaar lu dul mooy ñu defaral ñu suñu réew mi ba mu baax, parce que xam nañ ne ñu si loru bari na, ñu si dee bari na, ñi si gaañu bari na, ñi si ñàkk seen liggéey bari na, ba si fii nii ñoo xamante ne yoratuñ dara bari na. Bon nag fi mu nekk nii, comme ñoom ñu ngi leen di xaar pour ñu defaral ñu suñu réew, du ñu gis kenn koo xamante ne dañ leen war a mën a yëngal. Te xam nañ ne président de la République dina jël ay mesures am ferme yu taxaw yoo xamante ne réew mi du nangu kenn di leen di xoqatal wala kenn di leen di yëngal. Boo dàmbalee benn mbir nag, far force nit ñi am ñoo xamante ne dañuy bëgg di gisee nu leen neex wala di defee lu neex. Loolu daa war a jeex si mim réew. Fekkee réew mi lu neex rek waaye wax nit, lu neex waaye sosal nit, lu neex waaye defal nit, te segguñu ko te xooluñu nan la war a demee wala nan la war a doxee, buñ naree continuer si nii mooy acharnement mooy am. Duñ bàyyi nit ku nekk loo xalaat rek wax ko te doo ko teg fenn. Bu fekkee ne li nga xalaat wax ko da nga kaa teg fenn, d'accord, amul lenn loo si fekk. Mais bu fekkee ne dama xalaat si Abdoulaye wax ko lenn loo xamante ne teguwut fenn, kooku nañ ma jël teg ma si yoon, parce que loolu mooy démocratie, te loolu lañ yittewoo tamit.
Président Diomaye woote li nga xam nag moo di set setal national. Démb Ousmane Sonko dikkaat na si di si woo li nga xam nag moo di sénégalais yëpp. Yéen aussi ba yéen a ngi koy waajal?
Waaw, ñu ngi koy waajal nag, mais ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ñu ngi koy waajal bu baax, parce que li ñu wax environnement moo war a njëkk a baax, réew mi doog see topp. Bon, dëgg-dëgg Yàlla, loolu lu ñu rafetlu la, te bu ñu sañoon du yem si le premier rek, day nekk luy répété wu, luy continuer wu, parce que mën nañu mucc si lu nekk, si inondation, si jafe-jafe yi am si environ bi yëpp daal, mën na ko muccal. Te set setal lu baax la, te an-nazaafatu minal imaani. Bon, set bokk na si jaamu Yàlla. Bon, nañ fexee set bu baax, ñun tam ñu jàppale leen, parce que ñun citoyen ñun ñoo leen war a mën a gën a taxawu, ñoo leen war a mën a gën a jàppale si li ñu woote. Ñoom mën nañoo woote, mais ñun ñoo leen war a wuyu, dooleel leen si. Incha Allah ñu ngi ciy xaar suñu bopp tamit bu baax a baax, incha Allah.
Alors ban message ngay lancé ki nga xam nag moo di premier ministre Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye ci jafe-jafe yi nga xam ne ambulant ñu ngi koy dund fii ci marché Petersen?
Waaw, loolu nag moom dinaa si sawar a wax trop, parce que ba may wax sax dama jàppoon ne loolu lañ may gën a laaj, mais président Bassirou Diomaye Faye comme moo fi nekk ak le premier ministre Ousmane Sonko, bon dëgg-dëgg Yàlla moom mooy élimaanu jëwriñ yi. Ambulant yi Petersen sonn nañ, am na ñoo xamante ne tëj nañ leen fi kaso instant yi nii tabaski bi amaguñ luñ lal jaay, parce que diiran biñ def si prison bi xam nañ ne mbiru état du gaaw. Ñoom ñëpp ba ñu génnee amatuñu bagage, parce que seen bagage yi yàqu na. Te et puis boole si lenn dañuy yor leen benn lu ndaw, benn somb ndaw di ko taqalee, ñu leen di ramas, di leen di yóbbu Rëbës, ñu leen fay téye diiran wala waa ji jël ko sànni ji ko fu ko neex, kenn du si jotaat. Xëy na semaine bii passé oo nañ ñu am bagage yu ñu joxe, te loolu la ñuy xaar si ñoom dëgg dëgg Yàlla, parce que ñun ñëpp si réew mi lañ dëkk.
Waruñ ñu buntu xatal. Xam nañ organisation nuñ ko war a mën a organiser ba mu rafet, ñëpp bàyyi leen tali bi. Ku sañoon doo nekk si trottoir di jaay, mais bëgg loo ñaq jëriñoo moo tax nga nekk si trottoir di jaay. Buñ sañoon tey ay magasin la ñuy am ni ko ñëpp amee. Buñ sañoon tey si centre commercial yi la ñuy dugg ni ko ñëpp amee. Nañ accompagner ambulants yi, surtout secteur informel, ñu accompagner leen, waxtaan ak ñoom. Buñ ñëwul fii nag duñ xam li fi xew. Buñ toogee ñu leen di nettali rek duñ mën a comprendre lu fi xew. Mais fii ku dox fii, yéen journalistes, yéen ñu dox fii, yéen ñuy gis fii nii, xam ngeen bu baax li ñuy ambulant maan yi di daj fii. Dañ koy si biir ay at a ngi nii, avant BRT di tàmbali ba léegi, ay déguerpissé guddi, déguerpissé bëccëg, yàqal ñu guddi, yàqal ñu bëccëg. Ay doomu réew mi lañ. Nañ ñu taxaw bu baax a baax. Luñ yittewoo la, luñ ñor la, ñu ngi leen siy xaar nag, mais mosuñ see dégg seen kàddu, mais ñu ngi leen siy xaar bu baax a baax nag. Te loolu bëgg nañ ñu rassurer ñu wala ñu garantir ñu dara loo xamante ne xëy na bu ñu ñëwee Petersen dañuy recruter, parce que centre commercial yi ñu ngi fi, am na yu fi nekk yoo pareegut, ah am na yu fi nekk yoo xamante ne joxe nañ ko, mais niñ ko joxee tamit xëy na ab promoteur lañ koy jox wala ab kenn lañ koy jox. Te ambulant maa ne xam nañ leen bu baax, seen doole demeewul noonu. Bon, bu ñu leen joxee ñëw ba leen a jaay yenn place yi lu cher pour ñu mën ko jënd tamit day nekk problème. Bon, il faut que ñu accompagner leen. Ku sañoon doo nekk si mbedd mi taxawaalu. Dëgg dëgg Yàlla, loolu moom ñu ngi koy lancer président, di ko lancer si ñu premier ministre, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla woyofal leen yéen gi bu baax. Di leen wax sénégalais yëpp ñu ngi seen gannaaw, ñu bëgg lu baax yëpp ñu ngi seen gannaaw daal, incha Allah daal. Jërëjëf Abdoulaye, Yàlla na Yàlla dafa tawfiq.
Soxna si, nuyu naa la.
Nee ma Marie Ndiaye Sonko, nuyu naa la.
Marie Ndiaye Sonko, nuyu naa la.
Ah, yow tam xanaa danga maa fàtte. Man boo ñëwee ne ma soxna si nuyu naa la, dama lay mere. Nee ma Marie Ndiaye Ousmane Sonko, namm naa la. Na nga def? Yaa ngi si jàmm? Ça va?
Waaw. Alors doon ñëwoon pour xool lan mooy doon seen jàngat ci kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko yi gis na ko démb, dina xamal ni képp ku laalee ci li nga xam nag moo di kopparu Sénégal di nga ko delloo si waat.
Laa ilaaha illallah, yow loolooy dëgg. Sénégalais yi danoo sonn, danoo sonn. Ñaari mandat wu Macky Sall yi liñ ci daj, mburu mi daju ko ci taal bi. Danoo sonn. Deuxième mandat bi sax ci la sénégalais yi gën a dee. Askan wi danoo sonn, danoo galéré bay bëgg a dee. Di ñaan Yàlla na nguur gi fi nekk, Yàlla na nu jig réew mi, Yàlla na nu bokk ci ñoo xam ne dañ naan alhamdulilah rabbil alamin, yéex nañ cee jot. Te loolu sax la ñuy wax, Yàlla bu sunu yaakaar tas ci ñoom. Ousmane Sonko, yoon wi mu aw bu mu ko wàcc, na ko teg ci raay bi. Fii la yoon wi ne, fii la baaxee. Ndax jël alalu askan wi wesaare ko, jël suufu askan wi jaay ko, jël géej gi jaay ko, jël lépp Sénégal jaay ko, loolu mooy lan? Sénégalais yi nooyeetunu, lekkatunu, naanatunu. Ñii bu nu tàbbi waatoon ci seeni loxo, xom fu ñu koy waxi jee ñun. Mais Yàlla danoo bëgg li Ousmane Sonko newoon Sénégal bu maanaam bu ko Yàlla bëggee ci élection yi lañ ko xam, mais Yàlla bëgg na réew mi. Yàlla na leen fi Yàlla saxal, defal leen li ñu bëgg. Képp ku lekk dërëmu askan wi ak foo mën a ne, nañ la jëli nga andiwaat ko. Loolooy dëgg.
Alors nag suba nu war amal li nga xam ne nag moo di ab set setal national mu ci woo Sénégalais yëpp. Moom Ousmane Sonko dina xamal dina wàcc si terrain bi ànd ak président Diomaye. Est-ce que tey jii yéen pare ngeen pour bokk ci li nga xam nag moo di boobule set setal?
Ah, macha Allah, yow loolu bu nu xëyee dañu ñun, man de bu ma xëyee du ma xëy. Man Marie Ndiaye Sonko, bu ma xëyee lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi, ndax sëñ bi dafa joxe ti ndigal. Moom ci ndigalam rek la ñuy dox. Bu nu xëyee, ku am bale na nga jël, ku am peel na nga jël gas mbalit mi, ku am râteau na nga jël, lu waay am na nga ko jël. Pikk bañuñu dara, bale sëgg ak bale taxaw rek bi Jomaay woote. Macha Allah, ak Ousmane Sonko, bu nu xëyee dinañu bale dëkk bi ba mu set, ndax mbalit mi fi nekkoon, ñi fi nekkoon, mbalit mi fi bàyyi dafa am yu des ay ruq-ruqaat, moom la ñuy génne. Génne woon nañ mbalit mi sax, mais dañuy yokk set setal bi, leeralaat dëkk bi, ndax ñi fi nekk loolu lañ bëgg. Macha Allah, bu subaa rek, bu subaa bu nu xëyee di nga gis loo mës a gis. Ousmane a woote nag, macha Allah, Ousmane a woote, kenn du Ousmane.
Alors Marie Ndiaye bu Sonko, mënu ma ñëw fii te du ma laaj situation bi nga xam ni ambulant yi ñu ngi koy dund fii ci marché bi.
Laa ilaaha illallah, yaa ngi may wuy ma sama góom nag nga laal. Macha Allah, gis nga ambulant yi nekk Petersen, mën naa dóor sama loxo bii, man Marie Ndiaye, yëkkati sama loxo ca kaw nag, képp kuy marché ambulant fi, Ousmane Sonko nga àndal ak Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñëpp moom la ñu àndal. Danoo rayante nag depuis 2021 ba léegi, ñoo ngi ci xeex bi, desuñu ci gannaaw, ñoo ngi defante, ñoo ngi jaayante, macha Allah. Ndax man sama termus bi laa wër, laa yor nag di wër dëkk bi. Man moom lu xew ci dëkk bi, ku ko soxlaa xam nag ma laaj, ndax boo ma laajee am na lu bari lu ma ci xam. Macha Allah, ñi may jokkool ñëpp Ousmane Sonko la ñu bëgg, Moom la nu jàppale moog Bassirou Diomaye Faye ba Yàlla teg leen fii nii mu leen teg. Dañoo war a jàppale ambulant yu Petersen yi, dañ leen a war a jàppale ndax ay góorgóorlu lañu, nangu nañoo liggéey, am nañu jom, góor ak jigéen nag koo ci gis dafa takk ndigam rek di liggéey. Kon nag maa ngi ñaan Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, man Marie Ndiaye Sonko mii, ñëpp Marie Ndiaye Sonko lañ may woowee Petersen fii. Kon nag maa ngi koy ñaan moom mu maanaam mu gestuñu bu baax, moom na teg fii loxo bu baax te xam ne fii moom moo ko moom. Man moom fu ma jaar Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, foofu nooy nepp. Macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm. Bassirou Diomaye Faye nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na yéen bu oyof ci kawam. Moom séeréer la, jom la bëgg, waaw góor la bëgg, dafa bëri jom, waaw góor rek la bëgg. Ousmane Sonko joolaa la, moom liggéey rek la xam, am jom lool nag. Réew mii ñu yëkkati teg ko ci seen loxo, Yàlla na ñu jig réew mi. Man de loolu laa koy ñaanal. Sama xol dafa sedd nag fi mu ne, happiness laay doxee. Yee temps ba nga ma gisee ak yii temps xam nga ne bokkul. Macha Allah, Sonko fi jaar, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na nu Yàlla jàppale ñun ñëpp. Seen site bi Yàlla na yokku, Yàlla na ko Yàlla def mu dem ba àdduna wërngal këpp di soxlaa ñëw ci seen site bi, Yàlla na ko Yàlla def. Merci waay.
Voilà, mbokku internet yi, ginnaaw bu nu wàccee si li nga xam ne nag mooy ci terrain bi, déglu bu baax a baax li nga xam ne nag moo di kaddu askan wi ci sortie bi nga xam ne moom premier ministre daan na koy amal nag démb. Kenn ku nekk joxe nga si li nga xam ne nag moom mooy sa point de vue. Ñu si bëri jàppoon ni rek li nga xam ni moo di opération Goxi moom mënul ñàkk fii ci biir réew mi. Naka noonee aussi ñu si bëri nekk fii ci marché Petersen, nekk ay ambulant, sàkku rek ci ki nga xam ni moo di njiitum réew mi nu daal di xool bu baax a baax li nga xam ni moom mooy seen liggéey fii ci biir marché bi. Di jaare noonu rek jaajëfal bu baax a baax ñu doon teewlu di bon door rek léegi leen jox dig daje si kanam tuuti ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.